Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ixwatal kiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi del siwaat ci yéen di continuer di leen présenté waat beneen téere boo xamante ni ci téere yi nga xamante ni mi ngi jóge ci Alxaaji Mbay Njaay Ismullahi al-Azam. Ngeen koy mën a jaare ci site bi nga xamante ni mooy Ismullahi al-Azam TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di gën a ñaan ngeen gën a wéyal seen yaatal gi ngeen koy yaatal, di ko gën a partager vidéo yi muy gën a jàll. Di itam sant di leen gërëm itam ci rafetlu bi ngeen ko rafetlu ak question yi ngeen di indi ak waxtaan yi nga xamante ni yéen a ngi woote di leerlu. Incha allahu am na yeneen waxtaan yoo xamante ni mi ngi ci kanam, daañ ci gën a itam ñëw, daañu itam sax di jukki sax ay secret yoo xamante ni daañ leen ko gën a leeralal, di leen ko jox ay kayfiyaat. Waaye loolu lépp incha allahu ci kanam la. Tey ñu indi leen beneen téere muy salaatan tunajjina biha min jamii al ahwaali wal afaati wa taqdi lana biha min jamii alxaajaati wa tutahiruna biha min jamii sayiaati wa tarfauna biha indaka ala darajaati wa tuballiguna biha aqsa alxaayaati min jamii alxayraati fi lxayaati wa baada mamaati. Mbokk yi, téere bu am solo, téere bu am njariñ, téere boo xam ne li mu làmboo bari na, waaye ci tënk rek su ngeen ko bëggee am, man ngeen jaar ci ki nga xamante ni mooy Papa Ndiaye di 77 031 92 63, wala boog 77 641 08 16, wala boog 77 461 28 68. Mbokk yi, téere bi xam nga adduwaa silaaxul mumin, adduwaa muxul ibaada. Loolu xadis la, yonent bi nee na ñaan su fekkoonte ni dañ ko tëral ci li nga xamante ni mooy jëmm, ñu ni kon mooy yuur, te xam nga lu amul yuur moom du dox. Ñaan mooy gànnaay jullit. Addauni astajib lakum, sadaqallahu alazim. Yàlla nee na ñaan leen ma, ma may leen. Yàlla nee na man maa leen gën a jege seen buumu xol. Yàlla nee na man képp ku ma laaj man ma jox la. Kon nag Yàlla nee na ñi muy mere mooy ñi nga xamante ni duñu ko laaj. Yàlla moom li mu yore moom du jeex. Ñaan leen balaa mbas di ñëw, ñaan leen su mbas ñëwee, ñaan leen su mbas demee. Kon nag mbokk yi, salaatu bi salaatu bu am doole la, salaatu boo xamante ni soo bëggee xam adad yi muy lim yi mu àndal, ma ni demal nga wuti ji téere bi. Soo bëggee xam aaya alxuraan karim yi nga xamante ni moom lañ ko sosee, sofaale ko ci moom, ma ni demal nga wuti ji téere bi. Ma ni salaatu bi salaatu la boo xam ni soo bëggee xam salawaat yi mu àndal, ma ni demal nga wuti ji téere bi. Waaye itam salaatu bi salaatu la boo xamante ni boo bëggee xam waxtu yi nga xam ni mooy waxtu yi gën a jàppandal nga di ko liggéey, ijaaba bi fan la nekk, ma ni demal nga wuti ji téere bi. Waaye mbokk yi, ma ni téere bi am na itam leneen loo xamante ni mi ngi ci biir, mooy am na ay xawaatim yoo xamante ni moom lañ ko mooñaale. Soo ko bëggee xam itam demal nga wuti ji salaatan tunajjina biha. Salaatu la boo xamante ni dina defar àdduna, dina defar àllaaxira. Nga am si jaamu Yàlla goo xamante ni dina defar sa fii ci àdduna, waaye itam defar sa àllaaxira. Mbokk yi, kon ma fàttaliwaat leen ko, soo ko bëggee am wala boog nga bëgg a leerlu lu nekk ci biir téere bi, ma ni demal nga seeti ji Papa Ndiaye Ismullahi al Azam TV, 77 031 92 63, wala boog 77 461 28 68. Mbokk yi, gën leen partager vidéo yi, ngeen itam gën a fi mu nekk nii yaatal ko ci groupe yi. Su ko defee incha allahu lépp loo xamante ni lu ngeen ci bëgg la, lu ngeen ñu ci yónnee, incha allahu daañu fexe suñu kemtalaay kàttan gën ko yaatal. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla nangul nu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.